Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy seetaan fii ci Lamp Fall ci émission bii di Ñun ak Yéen, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu soxna joojo, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi, di leen ndokkeel bu baax nag ci bis bu tedd bi di yawmul jumuatil mubaarak. Di ñëw ak yéen nag ci salaatu ala nabi bu am solo, bu gàtt, boo xamante ni njëriñ li bari na lool, ndax salaatu la boo xamante ni soo ko defee fa saasa rek, suñu Boroom daf lay jéggal sa bàkkaar yépp, yu jëkk ak yu mujj. Kon salaatu bi moo nekk ni, ñu ànd jàng ko ay yoon ba ngeen mokkal ko, ñu soog di ñëw nag ci li des ci njariñ li. Salaatu bi moo nekk ni, da ngay wax ni: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Ma bamtuwaat ko: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Ma bamtuwaat ko: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Muy salaatu boo xamante ni bu gàtt la. Salaatu ala nabi nag doon jaamu Yàlla boo xamante ni bu bari ay ngëneel la, bu bari ay njëriñ la, ndax farata la sax ci ab jullit mu wax ko benn yoon, waaye yi ci des yépp nag naafila lay doon. Su ko defee, salaatu bii nag dafa doon salaatu boo xamante ni nii mu gàtte noonu la baree njëriñ, ndax soo ko waxee benn yoon dafa saasa, suñ Boroom musal la ci bàkkaar yépp, maanaam jéggal la say bàkkaar. Kon moo tax képp koo xamante ni gis na ko, mën na cee def ay lim yu baree baree bari. Te njéggalu Yàlla kat dafa am solo lool, ndax suñu Boroom bu la xasee ba jéggal, li nga bëgg yépp di nga ko am àdduna, di nga ko am tamit àllaaxira. Moo tax sa nit ki bu fi bàyyi ko, bokk na ci li ëpp doole ci liñ koy ñaanal muy ñaar yi, muy rahma ak maghfira. Da ngay dégg ñuy wax ni allahumma agfir lahu warhamhu, mooy Yàlla, Yàlla nga ko jéggal ay bàkkaaram, waaye Yàlla nga ko yërëm. Te àllaaxira dañ wax ne képp koo xamante ne tendeefal na fa, li ko waral moo di ay bàkkaar yu bari. Kon salaatu bi mi ngi noonu. Kon Yàlla suñu Borom nangul ñu ca nangul leen. Mu nekkoon seen bokkum taalibe bi Jiiri Abdul Xaadir Samb fii ci daara Masaalikul Jinaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.